Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Xibaar li ci gën a fës, ab dal bu daanu fële ca Kër Massar. Ginnaaw dal bi daanoon fii ci Medina ba ñaari nit ñàkkoon ci seen bakkan, naka noonu tam fële ci Kër Mbay Fall ba benn nit ñàkkoon ci bakkanam. Tey jii nag daal nañ gis beneen dal bu daanuwaat fële ca Kër Massar. Fële ca Kër Massar, quartier ba ni wax Xamdalaay, juróomi nit am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye ñaari ñoom seeni gaañu gaañu metti na lool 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 lool. Yëf yi nag ma nga xewe fële ca Kër Massar, ca quartier bu ñuy wax Xamdalaay. Libération moo xëy fësal ko ci samedi bi, ginnaaw bi nga xamante ne moo amoon Medina ni ki bërki démb ba ñaar nit ñàkkoon ci seen bakkan, muy lu méttee méttee métti. Ni ki tey jii nag daal dina gisaat beneen dal bu daanuwaat fële ca Kër Massar. Juróomi nit am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye ñaari moom seeni gaañu gaañu métti na lool lool, buñ sukkandikoo ci Libération. Miir yi daanu yi nag moom, li ko waral jamono ji, xam naa ndoxum taw mi ci la bokk. Bu tawee rek miir yi dafay bàyyeeku, dootu dëgërati. Waaye ñi fi dëkk ñuy gën di bàyyi xel bu baax a baax a baax rek. Jamono nawet moom, miir yi bu dëgërul dara rek, bu ci ndoxum taw mi tuuroo rek, mën naa tax mu indi ay jafe-jafe ci ñi fi dëkk. Metti na lool nag. Yàlla na Yàlla saafara ñi ci am ay gaañu gaañu ñëpp, ñi ci génn àdduna it yàlla na Yàlla yërëm leen. Jërë ngeen jëf.